Le 31 décembre lay doon fii ci arène nationale, diggante Boy Diop mi nga xamante ne bii déggagul muñal ak Caatu Ngewel mi nga xam ne ku taxaw ci yoonam mu fel la jàll. Ndaw combat bu rëy le 31 décembre ak Ndiaye Production fii ci arène nationale. Cey Ndiaye.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Ayca Badou, yaakaar naa ki ñu taxawal kenn doon ko présenté ci làmb. Lambaloog rek jeexal na wax ji. Siyaar naan la, lambaloog.
Waaw Badou, ziar naa la, ziar bu ñi mbokk internet yëpp. Waaw, di masawu ñëpp, di sàkku ñaan si ñoom, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal fan si yëpp am jàmm. Waaw, làmb ñëwaat na nii si biir làmb ji si combat Reug Reug Bombardier.
Reug Reug Bombardier.
Bor la tey ñu xam ne lépp dëgg la.
Ayca, gis nga ñaari mbër yi, ku ci nekk dugg si nga, ku ci nekk tuus, noo leen gisee ñoom ñaar?
Waaw, gis nga Reug Reug bu joxee cër Bombardier mën na am lu ne, mais gis nga bis bu yaakaar ne Bombardier jeexal na ba day dox si kawam, mun na am lu ko bett, ndax bomb moom dafa ameel waa Caaroy bor te bàyyi wu si xel. Ndax boo déggee ni muy waxee si signature bi, xam ne day mel ne bàyyi wu si xel, mais si combat bi ngay xamee ba xam bàyyi na si xel wala bàyyi wu si xel. Mais Reug Reug nag day xale. Mais il faut mu am ku ko encadré. Xale bu encadrement bu leen ëppee xaalis, bu amul yar dëgg, amul dégg, boo moytu duñ ko wax mu dégg. Te Reug Reug mi ngi bëgg a saf loolu. Te bala moo xam loolu nag muy si kanam. Ñaanu ma ko Yàlla de, mais bis bu amee jafe-jafe mën naa wéet ba bañ waa Caaroy, fekk bañuñu ko, da leen a tamalul woon boppam. Est-ce que dégg nga fi may wax?
Maa ngi lay dégg bu baax la.
Parce que nit boo ko tamalul sa bopp, boo wéetee ñi ma wulaa forcé.
Mënu laa forcé.
Mais nit boo leen tamalee sa bopp, boo wéetee dañ lay wax sa dëgg. Na bàyyi gars yi am xam-xam ñëw. Mu téye wàññi gars yi nga xamante ne dañ ko naan yaa mën, yaa mën. Parce que mbër da nga am bopp yoo war a demee. Loo gën a yéeg sa bopp, sa niveau daa war a gën a mën a yéeg. Ñun suñu sport bi li tax mu tardé mooy loo gën a yéeg gën a dof.
Gën a dof.
Bañ leen loolu. Loo gën a yéeg, xoolal Tyson.
Waaw.
Waxal.
Tyson.
Tyson.
Ndeysaan maay.
Bombardier mii.
Billaay.
Saa yu waxee nga naw ko. Te soo ko waxee lu ñaaw du si wax. Te xoolal boo yi muy bëreel. Te kenn du ko si dépassé. Loolu mooy évoluer. Booy bi lay roy moom it, boo léegi day roy lu rafet. Mais ñun ñu bëri dañoo tàmm yu ñëwee xaas mi na lay ñeneen ñi la bu la laalee def ko. Waaw, non non.
Dañoo gaaw yëg succès.
Su doon mën a su doon mooma du ko def. Su la nee bàyyi liggéey bi, nee ko ban liggéey nga am.
Billaay.
Waaw.
Dëgg nga.
Bul baax, nee ko yow koo baaxa. Waaw, kon yooyu digge sangaay sangu. Waaw.
Macha Allah.
Ku la Ku la yéene mbooy du la soññ si waar.
Bombardier. Ku la yéene.
Ku la yéene mbooy du la soññ si waar.
Lamb ku la yar.
Xaayaan ku dégg séeréer hop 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 hop.
Macha Allah.
Xam nga lu ma neex si hop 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 ji mooy dama ko wax sénégalais yi sentir ko, français yi sentir ko.
Ndeysaan.
Xoolal loolu.
Dama koo jël sax léegi.
Waaw, ay vidéo yu ñëw naa ma hop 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 si.
Hop hop hop.
Waaw.
Dafa neex.
Te tubaaba moom hop hop hop.
Ndeysaan.
Bu ma demee ba jël ko ñu koy barkeeloo. Kon xam nga ne temps la. Wax suukar la, boo ko suukarul kenn du ko naan.
Déedéet.
Mais wax bi dañ ko war a suukar. Ñun xuloo wuñ, xeexuñu, ñoddi wuñ fi dara. Ñun ndonga daara lañ, dañoo war a wax nit ñi ree, làmb ji dox aw yoon. Tey Reug Reug Bombardier kenn xalaatu ko woon te mi ngi bomb.
Déedéet. Noo gisee Bombardier?
Non, Bombardier pare na. Bombardier du fooy entraînement. Xoolal doole ji nayu si. Mbër day nay si dooleem, mais mbër am na mbër yoo xam ne nayuñu seen doole. Bombardier tey kii muy bëreel si moom la roge dem bëre ji si àll bi, si moom la ko roote. Tey jii day bëre ji si àll bi da ko neexee mooy abama beeg yooyu. Tey dem nañ ba bëgg a indi bëre boobu ñu doon bëre si àll bi combat bi. Mais bis buñ ko si indee dina am ku juum.
Ci ñoom ñaar.
Maa la wax loolu.
Nga yaakaar buñ sampoon jaaga ñoom ñaar?
Suñ sampoon jaaga, intérêt bi lépp si Bombardier la xeex bi. Mais buñ bëree intérêt bi lépp si Reug Reug la, parce que Reug Reug bu defee demi flexionné dugg si yeele grand bi, mun na am grand bi du ko mën a gérer âge bi mu toll. Mais bu ko deful ne day bagaar ak grand bi, grand bi mën na ko ëpp expérience. Expérience bi mu koy ëpp mooy da koy jox mu dóor ba pare mu remise ko.
Mu remise ko.
Hop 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 hop.
Hop hop hop, xaayaan ku dégg.
Waaw, parce que dafa ñeme. Ku ñeme moo neex a xeexal. Bu ko neexee du léewtoo, da lay ubbil. Boo yooree rek mu remise la nga pare. Te Bombardier nag fu mu dóor mu def put.
Ñu ñëw ci
Waaw.
Ñu ñëw ci spécial bi, Diène Kaïré ak ki nga xamante ne mooy Ama Neex.
Spécial Diène Kaïré ama neex.
Bébé Diène ak Ama Neex.
Bébé Diène ama neex. Waaw, loolu Loolu mbaxal yabooy.
ñooy bëre spécial bi. Mbaxalu.
Mbaxal yabooy. Sa waay daa tëgg mbaxal.
Lu nga tuddee ko mbaxal yabooy?
Non, damaa xam ne bu si boolewul woon bébé Diène ak ama neex, est-ce que nit ñi dinañ bari?
Yaakaaruma ko.
Moo tax mbaxal yabooy.
Yabooy bi mooy Bébé Diène ama neex. Boobu rek grand combat la. Bu ko si tëmbalee Gambien nañ ko ñaanal tamit. Booy la nag. Mais mi ngi def fi jéego.
Ndeysaan jàmm.
Waaw, jàmm ken booy bu toll ni moom di tëgg lii. Non, loolu yombul. Moo tax làmb man bis bu ma amee doole bay tëgg ngeen xam ne ngente Sinwaa yaa ngi doog
Boo ko laajee sa sponsor, mu ne sama premier sponsor mooy sama fit.
Waaw, wax na dëgg, parce que fite ma koy dooleel. Jël sa xaalis ji si mbooy gi. Mook baykat bu jël 500 kilos di kemb. Tuur ko si àll bi tey xaar yàlla. Ñooyem.
Mais ama neex Bébé Diène boo ñu ci doon wax.
Ama neex Bébé Diène mooy li dal grand combat bi moo leen dalaat. Xaayaan ku dégg séeréer. Ndax ama neex su Bébé Diène bi xeex ak moom day juum. Ndax ama neex ñi me nay jam-jam. Ama neex am na guddi gu ne. Ama neex buñ ko dee xoolaat tey ji kon sénégalais xàmmewuma leen. Ndax ama neex yor na aal yoo xam ne bu tàkkee nit du ko téye. Mais mi ngi bëreeg booy bu ay si ponkal.
Bu ay ci ponkal.
Te osé. Kii laa tudde commandant Pël Fuuta yi.
Moom Bébé Diène.
Hop hop hop, bu doxee rek nga xam ne ndaanaan dox na. Li ma soxla si mbër lay def, dafa ñeme am sañ-sañ.
Mais est-ce que li mu bëree woon ak Baye Mandione loolu la war a bëree tey ak Bébé Diène?
Non, mooy yoon wàcc si ndigg li, croiser ko, juumloo ko, parce que daa gëj a contact te yow yaa ngi compétir. Mais boo jour bi bu dee bay fubal ak xale bi, xale bi da koy buddi jéem koo naxaloo mu jeexal. Ñu dem dugal, ñoo xam ne jour yi mag lañ. Mais bu dee ay booy dañuy tawloo grand yi bañ dee ñu doog a dugal. Moom la Bébé Diène war a def tey. Teel a laxasu si ndigg li wuri ak moom.
Mais mbaa fàtte woon ni kii muy bëreel tey moo daanoon ki nga xamante ne mooy Baye kii Boy Niang daan Boy Bawol.
Bi muy ñëw comédien lañ ko jàppee, mais bi mu defee ay diplôme am la ñu xam ne hop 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 nekkatul comédien kenn. Bi muy daan Booy Bawol da ko ne maa la gën a nekk lébu fuuf. Yow da ngay sàkkatoo lébu waaye doo lébu. Bawol bawol nga. Ama mu ne ko man Ngor laa dëkk, fa laa yeewoo, kon perte nga. Ndax boo demee ba du ma lébu di dëkk Ngor, buñ àggee si bis ba ku gën a nekk lébu yàlla nga daan. Keroog ama neex bi mu booyee doyul ba daa wekki protestant bi rek dóor. Waxal benn prix bi la.
Waaw, benn prix.
Waaw, pour gars yi bàyyi si xel.
Macha Allah.
Mais nag du ma fàtte di gërëm sama waa ji Omar Sané, na ko Sénégal bàyyi xel. Naar man du ma wax lu nekkul. Du ma wax, du ma tagg nit koo xamante ni liggéeyul. Mais xoolal ay mbooloom ak ni muy sacrifier ak ni muy sonne. Ku mën defal. Fi ne nii defal dëkk yombul de. Boo amee ko loo koy defal da nga koy fonk. Am na benn dëkk boo xamante ni sama dëkk bee Géejawaay gee am na lu ñu wàccee yéegal ko. Rus doo nga tee ñu wax sax. Waaye deful dara.
Foofu ci Géejawaay.
Kan moo kaas?
Yan du kaas.
Ka fa nekkoon ñi ma wula def comme temps bii mu def te liggéeyul te kaasuñu. Ba mu yéegee ba léegi deful dara te kenn kaasul. Nañ bàyyi wekki borom diplôme di yëpp ku amul diplôme. Loolu baaxul ci réew. Parce que booy bi jàng ba pare mën naa décourager. Parce que dañoo bari ay boy yoo xamante ne ay bac lañ yor di jaay ay yoo xam ne mérito wuñ ko. Nañ bàyyi xel ay ñu mel ne ñoom Omar Sané, ay ñoom Omar Yaya Ba, ay Amadou Hott. Ñoo ñëpp buñ découragé suñu Sénégal changé. Parce que li tax ñuy changé mooy ay boromi talent lañ te xamuñu nu gaay bëgg. Ay xar bala nga leen a xont xam li ñu bëgg.
Xam li ñu bëgg.
Yoo xamul lu ñu bëgg. Noonu ñu xonte.
Déedéet.
Tax kenn du Omar Sané.
Nga ne fu mu romb mu doon barak.
Bu fa jaaraatee mu doon miir.
Moom Omar.
Omar Sané fu mu romb mu doon baraak, bu fa jaaree mu doon miir. Lat Diop fu mu romb mu doon baraak, bu fa jaaree mu doon miir. Alioune Sarr fu mu romb mu jaar baraak, bu fa jaaree mu doon miir. Alioune Sarr moo ñu kii suñ président bi mujjee ñëw si làmb ji.
Président Alioune kii.
Kii Matar Ba.
Bira Sène. Waaw, Matar.
Lum ñu joxul daa am. Xoolal kooku. Wàcc na wala wàccul?
Wàcc.
Ba indi Coupe d'Afrique.
Billaahi.
Waaw, nañ may ñeneen ñi chance ñu indi ba indi leneen. Police bi benn V lay commencé, day dem ba 4 V. Lu ko waral daa continuer. Mais kuñ mayul xoolal même ki ñuy taamu sax bu ñëwee benn fan la fi def ñu xas ko. Nañ bàyyi loolu. Di ànd ak kuy liggéey te bàyyi ku dul taxawaalu.
Mais lamb du ma la bàyyi te ñamaloo ñu tuuti ci Jackson Sokh suba.
Ah, Jackson Sokh kañ moom mi nga Sokh da doon jooy musiba. Sokh da doon jooy xaaju musiba.
Waaw.
Am na musiba entier.
Musiba entier la.
Xale bi gën a ës la jël.
Biir Géejawaay.
Neexalul kenn, du ree, du ñëw làmb. Entraînement tëdd. Saa yu ñëwee làmb def fi joloore. Muy Jackson. Waalo waalo bëggul ku koy tooñ, waaye ku ko tooñ dootoo ko defati. Maa la wax loolu man làmb.
Sokh lu ko war suba?
Sokh mooy mo Pikine gépp génn jàppale ko. Parce que Sokh daa nekk si jafe-jafe, mais borom jom la. Neexul ba neexul, mais ji muy jooy jooyu ko kenn. Mi ngi toog ak matti lalam di ko naan par ndànk-ndànk. Moog yaayam kese. Sokh démérité wul. Parce que mi ngi bëree, mi ngi am xaalis, na góorgóorlu rek. Jafe-jafe moo ñëw rek, mais bis bu lem ñëwee day naru ba doyal. Fi ne nii xam ne noonam, xam ne bëggam. Xaayaan ku dégg seen.
Kontaan naa la.
Bu tuusee boo ko xoolee mu xam loo ko wax. Te looloo ko manqué woon. Looloo.